Waa El Hadj Ndiaye Caatu Ayda mi nag. Ay caat caat, bàyyi sa yi ngay def.
Si meeku yëpp lii rek la woon.
Ah.
Lim si meeku yëpp lii rek la woon.
Caatu Ayda rek leel.
Dañ ko boole Xalil combat, moo Xalil combat la de.
Moo Xalil combat.
Jël dara dugal comme lii nii, comme lii nii fii kiiwee mën nga jékki-jékki takk ko dugal ko soo gars yi seetaanaat ko, parce que ñëpp duñ seetaan vidéo bi mu jeex, ñëpp duñ seetaan vidéo bi mu jeex. Ko joo koy def noonu tombé nga am vidéo dugal chaque jour, chaîne bi day nekk ci ginnaaw kanam téléphone. Soo duggee abonné yi fi mu nekk, soo duggee day ñëw ci kanam ba force nga dugg xool, booy xool di xool di xool di xool di xool, des fois day nekk sa kanam, gaa dañuy dugg sax di xool lan nga dugal. Bu ko defee léegi affaire bi jugaat, affaire bi di rafet, c'est fini, amul leneen. Lii de bàcc Rasulaay démb bi ma ko jëlee dama noonu naa jël pour am ñaari vidéo.
Moo raw gars yi de, gis nga.
Dama xool pour
Deux, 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 presque trois.
Dama noonu naa xool pour am benn vidéo comme gars yi ñëpp jàmm gën lañ dem, te xam naa jàmm gën mënoo fa am dara. Fii rek laa ko mënoon tànc te dafa cere ci ma, dama ko woo ba sonn jotuma ko, muy sonné rek. Comme moom dama ko may fan yëpp ci les œuvres. Papa Sow Feugeula bu Ngor, journée Ibulaay production, Feugeula bu Ngor war cee jàkkaarloo ki nga xamante ne mbokk yi mooy Alioune Seye Junior. Mbokk yi, Papa Sow ngi noonu def initiative bu am solo mbokk yi. Ibulaay production moo taxawal combat Feugeula bu Ngor, Alioune Seye Junior. Ibulaay ñëw ànd ak Papa Sow. Papa Sow dem ni comme noonu la ko defee, dem na fee te Malika ànd ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Alioune Seye, ànd ak ñoom entraînement. Tey noonu la ko defee fii ci Ngor, ànd ak Feugeula préparation lu am solo waaye.